Waaw kay gaay, kon léegi mën nañoo xam ni ki nga xam ni mooy Mbaye Daako moom moo faatoon soxnaam suñ njëkk sa, te mooy yaayu Kaja. Ginnaaw ba nga xam ni nag toog na ak Marie Thérèse ñuy waxtaan waxtaan bu yaatu, xamal na ne ko sama soxna bi nga xam ne moo njëkkoon a nekk sama soxna, man mii man maa ki ko faat. Mais nag faat bi ba mu koy faat nag tey ko, parce que daf koo faat par accident. Gis ngeen nag mooy Marie Thérèse ba mu nekkee xale bu ndaw, moom ak jabaram bi ñu koy xëccoo, mais jabar bi bëgg na ko yóbbu te moom bëggul ki nga xam ne mooy Kaja dem. Mais ba muy xëccoo ak moom nag, xëccoo bi métti nag, mu daal di def benn fët, mais jabaram bi daal fay awee, daal fay ñàkk bakkanam. Mais nag ñu bëri am na benn affaire boo xam ne jaaxal na ndax ki nga xam ne mooy Kaja, ndax papaam ba muy fàtte yaayam ba tey, ndax instant bi nii fàtte na ko wala fàttewu ko? Parce que Kaja soo xoolee moom papaam ba muy fàtte yaayam moom mi ngi woon foofu taxaw di leen gis ñoom ñaar ñëpp ba ñu xëccoo, ba ñuy xeex muy diggante papaam ak yaayam. Mais boobu nekkoon na xale bu ndaw nag. Mais Kaja moom mën nañoo wax ni fàttewu ko, parce que instant bi soo xoolee ba tey saa bu tëddee daf koy fàttaliku, day fàttaliku image yi nice nii papaam bi muy xëccoog yaayam, ba yaayam daanu ba jot fa ñàkk bakkanam noonu. Loolu yëpp daal instant bii nii daf koy fàttaliku. Mais nag Kaja nekk na koo xam ne dafa bëri sutura trop, parce que instant bi ba tey day suturaal papam te su sañoon keneen keneen du ko xam. Gis ngeen ginnaaw ba nga xam ni Mbaye Daago wax na ko Marie Thérèse nag, Kaja tamit génnaat na si Marie Thérèse ne ko secret bi daal bëgguma mu siiw faneen faneen faneen, udul si suñu diggante ñun ñii daal, ginnaaw ba nga xam ni xam nga ko daal. Mais Kaja moom affaire bi nekk na benn affaire boo xam ni métti na ko, métti na ko taw. Même tamit Mbaye Daago tamit métti na ko, métti na ko taw, parce que moom démb bu doon tey dootu ko def, parce que mën nañoo wax ni tey ko par accident moo tax mu def ko, ginnaaw ba nga xam ne am na cofeel si doomam te bëggu yaay ji yóbbu doomam. Kon gars yi mi ngi noonu diggante doom, papa, yaay. Abonnez-vous te ngeen aimé vidéo bi.